Mais dama bëgg mu leer. Être l'ami de Amadou n'est pas un crime. C'est un Sénégalais comme tout le monde.
Da lay fekk sa xaalis.
Waa, xaaral ma ñëw rek nga jëm Seydina Mohamed. Ay waay, dimbali leen ma.
Mais xanaa xarit bi lay verser Kay kay kay.
Dimbali leen ma rek, waaw, dimbali leen ma rek. C'est pas un crime. C'est un Sénégalais comme tout le monde. Muy xale bu modeste. Bu baax waay. Ñu ànd ci modestie. Man ak Amadou sequñu xaalis. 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 Léegi que man je suis blanc comme neige, maa gën a weex mouchoir. Sall joxe chèque mooy man na ba tuuma doomu président liquide na, waaw liquide na, ñàkk ko di su ma doon def lu dëng damay dem mu jox ma liquide. Dafa fekk ni sama compte yi duma ci dugal lenn loo xamante ni ëllëg mën na maa indil jafe-jafe. Maa jël chèque, maa jël chèque, maa jël chèque, maa jël chèque, sama oto la maa ko importé, maa am DPI, def sama virement, jënd sama oto, ñëw fay ko des quarantaine ou cinquantaine de millions, fay sama douane, dawal sama oto attaque lu topp, mais jaay ko ku ma neex.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, di leen dalal seen YouTube bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, damay insister ci like yi, dee leen like vidéo yi, dee leen like vidéo yi, am na ci solo. Voilà, ñu ñëwati ci li nga xamante ne nii moom mooy suñu liggéey rek, muy VAR. Ku nekk xamee nañu VAR fii ci Sénégal, wax dëgg Yàlla ñoo ci teg tànk. Voilà, léegi en 2022 Wally dafa taxaw ci plateau 2STV, mu ne moom ak Amadou Sall musuñoo séq affaire xaalis. Moom ak Amadou Sall musuñoo séq affaire xaalis. Ñu dem ba 2025 mu ne ah, séq nañ affaire xaalis kat, waaye nag affaire bi mbirum jaay la woon ak jënd. Voilà, damaa yor sama oto dawal ko un an et quelque, doomu président gis ko bëgg ko, ma jaay ko ko. Léegi nag su ma neexoon ma jël liquide, waaye jëluma liquide, damaa jël sec ngir bëgg affaire bi gën a leer. Léegi nag da nga koo jaay oto mu jënd ko wala jaayoo ko oto, l'essentiel séq ngeen xaalis. Te yow yaa nañu woon waa ji mosoo leen séq affaire xaalis. Wally, bu ma bokkoon ci say conseil doo génn di def ay déclaration de. Waaw, juum nga de. Waaw, yow gis nga patt bi nga ne woon patt, maanaam daf laa dimbali woon ci lu baree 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 bare, parce que maanaam silence bi nga defoon noonu, boo ko continuer woon ba ñuy woola ci kanamu yoon, dina la dimbali ci lu bari. Maanaam pour nga victimiser wu sax dafay yomb, mais li gën a garaaw mooy yow da ngaa génn di wax te kenn woowagu la, maanaam di wax ne ay affaire oto la woon. Te gis nga justice dafa garaaw de. Yow yaa ngi toog nii di préparer ak sa entourage ci affaire oto, lii laa ko jaayoon mu jënd ko, jeex na. Gis nga justice moo garaaw. Fi mu toll nii yow li ngay préparer ci dossier bi mooy oto laa ko mës a jaay mu jënd, jox ma sec, jeex na. Mais mën nga dem fekk fa loo xam ne du bokk sax ak li ñuy wax nii. Looloo garaaw ci justice, maanaam yow dossier bi woowaguñ la ci, càmbaraguñ la, nu mu tuddati, enquête guñ la. Yow li nekk ci biir dëgg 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 xamagoo ko. Yow li ci kaw nga gis nii rek mooy cité nañ sa tur ci benn rapport, lii la. Mais li ci biir moom sa waay xamagoo ko. Léegi nag imagine toi ñu woo la foofu tudd la ci leneen loo xam ne du affaire oto, te yow li nga préparé woon yépp moom mooy oto bi la ma laa ko jaay mu jënd ko, sec baa ngi nii, et cetera. Bu dee sax yaa ngi ak say preuve et cetera yooyu yëpp, mais maanaam yow génn gi da ngaa juum, waroo woon génn, parce que silence bi nga defoon pour nga victimiser wu ci kanam Sénégalais yi mën naa gën a yomb. Yaa ngi comprendre? Pour nit ñi dute ci am na ak amul mën naa gën a yomb, mais le fait que nga génn di naan jaay naa ko, te ñu bari ci ñi àndoon ak yow li ñu doon wax mooy dañ laa bëgg a tuumaal, dañ laa bëgg a lii, dañ laa bëgg a sosal et cetera. Yow nga génn di wax naan jaay naa ko oto, jënd na ko, jox na ma sec. Déjà yow boo demee foofu fekk fa beneen dossier bu dul boobu, looy wax? Looy wax? Non, mbiru justice la. Yow na nga ne woon pat jàpp sa ñaambur, kenn convoqué wu la, kenn woowu la, kenn defu la ner, nga continuer nekk ci sa job. Pour man Li doonoon gën a xel mooy yow toogal nga continuer sa liggéey rek, comme ni ma la ko waxee woon. Bis bu ñu la woowee nag ba ne la lii lañ lay toppee, ah bu boobaa avant dara di xew mën ngaa génn nga wax ak sénégalais yi, nga ne leen justice woolu na ma lii lañ, parce que gis nga dossier bii dafa garaaw de. Dossier bii nga xam ne ci lañ tudd sa tur, dossier bi ay ponkal dañ cee daanu. Dossier bi bu ko xeeb mukk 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 mukk, doonul dossier bu ndaw. Kon buñ ci cité sa nom, pour man li nga war a njëkk a def mooy nga bàyyi ba xam ci lan, ci yan anam lañ la ci tuddee, ci yan anam. C'est très important nga xam ci lan, ci ban anam lañ la ci tuddee, ndax ñiñ ci tudd ñëpp ñu ci baree bari nekkul dañoo leen a woo ci premier jour bi ñu ñëw rek ñu jàpp leen wala nangam nangam. Buñ la woowee ba nga ñëw ñu cité la, wax la lii lañ lay toppee, ah mën nañ la may chance nga dem sa kër ñëwaat, peut-être am nañ ci yaakaar. Bu boobaa nag mën ngaa génn wax. Bu fekkente ne ni Yàlla nattu na la te Yàlla musal la ci loolu, ñaanaluñ la ko, yéenewuñ la ko, boo Yàlla nattu woon sax nga dem ñu téye la fa, am nga ñu la mën a waxal, ñu xam nu ñuy waxee. Waaye gis naa fi koo xam ne benn waykatu affaire diine la woon, léegi mu ngi ci mband mi, gis naa ko mu génn joxe bakkanam. Moom nag wax dëgg Yàlla li mu yor ci bakkan bari na trop, joxe na bakkanam fu pour l'instant nii teg na bakkanam ci yow. Te genre yooyu bu ñu lay waxal duñ la waxal lu baax, duñ la waxal lu normal, parce que ñooñu xamuñu waxin soow bis lañu xam. Bis bu la Yàlla nattu woon sax ba mënoo waxal sa bopp, booy ut ku lay waxal, utal ku xam ni ñuy waxee, mu jàkkaarloog askan bi expliquer li nekk ci dossier bi. Waaye yow xamagoo li nekk ci biir, nga génn di wax naan musuma naan seq naa ak moom xaalis, te yéen yaa waxoon fii seq ak moom xaalis yow tamit nag, ah tamit nag ah. Te fi mu toll nii dañuy bu fi leneen xewoon ñu naan réew mi nii jaay doole waaw. Te Wally ban problème la war a am ak état bu Sénégal? Ban problème la war a am ak nguur gi? Wally Seck du politicien di, Wally Seck nekkul politicien. Bu dee ci côté far farloo, am na droit far ak ku ko neex. Bu ko neexee mu ànd ak Macky, bu ko neexee mu ànd ak ku ko neex, parce que am na ci droit, citoyen sénégalais la, am na droit xool politicien bu ko doy mu ànd ak moom. Loolu am na ci plein droit. Léegi kon moom ban dérangement la war a mën a déranger état bi bañ war a mën a acharné wu ci kawam ak di ko comploter? Moom du politicien, du député, du maire, moom musicien la. Li muy def ak li ñii di def bokkul, moom musique lay def. Loolu muy def lan la yàqal nguur gi bañ war koo mën a teg soog wala ñu koy soxale wala ñu koy iñaane? Gis naa nag ay booy, ay markatu ginnaaw yoo xam ne tekki wuñ dara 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 dara, ñu ngi génn def seen benn vidéo, nee nañ dañuy acharné wu suñu kaw quoi, naan ñun booy Pastef yi ñun ñooy acharné wu si kaw Wally, ah di wax ay wax yu dof yoo xam ne dem na sax ba wax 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 bu reetaan lu. Nee na ñoom faramaareen yi, nee na ñoom faramaareen yi ñoom ñoo fal Sonko ak Diomaye quoi. Gars yi loolu sax dama leen bàyyi ngeen xool ko quoi.
Yi loolu lenn message lay jàllale si ñoom. Gis nga xale Pastef yi, yaakaar naa ni Wally dafa am benn wax bu mu wax, dane nit doo ko jiital bëgg ko faqasal. Mais ñoom wax ju ñaaw ji ñuy wax nii si commentaire yi, si président lañ ko commencé ak si Ousmane Sonko. Barke Demba Ndiaye amul luñ ko waxul ñoom Pastef yi. Nit nag doo ko jiitalee jël sa carte sànnil ko, yaakaar naa ni war nga ko seetaan bàyyi ko mu liggéey. Si côté Pastef yi laay wax. Kon tey du ñëwee di waxal Wally, am na fuñ ko njëkkee. Man du ma ne nit laa bëgg, kenn du ko laal, du ma xool lu ñaaw ci moom, lu rafet rek laay xool. Man noonu laay àndeek nit. Man mii di wax ak yow, mag jumeau dañoo yeewu dem votel ki nga xamante ni mooy Jomaay pour mu toog, te mosoo dégg ñu commentaire ci moom lu négatif. Barki Seexul Xadim dëgg la, Faramareen yi ñoo fal ki nga xamante ni mooy président Jomaay. Faramareen yi la, man maa wax loolu, man jumeau waaw.
Da ngay seet lii quoi, Da ngay xool yii genre, yii xeetu nit quoi, yii genre boy yi ñii c'est une dinguerie quand même. Ñoo taxaw nii di ñu wax ne ñun ñoo Wally Seck bu ñu acharné woo ci kanamam, lan la ñu yàqal ñun? Wally lan la ñu yàqal? Wally Seck du politicien, Wally Seck yorul parti politique, Wally Seck xëccoowul réew mi. Ñun yoruñu musicien boo xam ne dafay concurrencer ak moom. Léegi ñun lan lañ koy soxoree? Ñun amuñu moom benn problème di wax dëgg Yàlla, waaye rek Suñu réew mii dañu fa am ñuñ ko dénkoon, ñu yor suñu alal di ko pasar pasaree. Bu ay rapport ñëwee tudd ay tur kay, ñañ tudd seeni tur, waa nañ ñëw leeral rek. Ku nekk la nga ci defee ak nang ci taqee, ñu xam ne nii nga ci taqee. Bu dee jaay ak jënd la woon, loolu mu yoon moo koy leeral. Yoon moo naan ah lii kat nii lañ ko foogee, wala lii la rapport bi wax, waaye bi ñu saytoo gis nañ ne da koo jaay mu jënd mu jeex, après la vie continue. Keneen koo xam ne xool nañ càmbar gis ne da ngaa mbuxum wala da ngaa luubal wala dañ laa def prête-nom wala et cetera et cetera, la yoon si wax si yow ñu daa dogal lool, ñu jàll si leneen. Waaye nag wax dëgg Yàlla, état bi amul benn intérêt di acharné wu si ab musicien. Wax dëgg Yàlla nag, yow doo politicien, bokkoo fenn, yoroo parti politique, doo ministre, doo député. Wax dëgg Yàlla, bo bu ñu nekkee di tardé di acharné wu si yow, wax dëgg Yàlla loolu perte temps la quoi. Pour yéen ñi koy xalaat nag, nekk leen ay nit. Loolu nekk leen ay nit sawaay ngeen di xalaat xalaatu nit. Ah oui, mais quand même il faut arrêter. Ah mais quand même.
Ñun soxarewuñu kenn ci àdduna. Léeg-léeg ñu ne waa ji dafa tàng, dafa lii. Yàlla xam ne ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon. Waaye nag yàgg naa wax di lu ma concerné man mën naa ko baale, waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale. Te loolu faw ñu càmbar ko. Kon première condition bi te door na parce que rapport Cour des comptes am na.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi. Te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Ay takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg. Maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg. Da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.